Rabbil alamin. Sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi wa sallama tasliman kasira. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yàlla defoon na nu génn suratul Araf ci ayu bis gële jàll, nu war a dooraat weneen saar. Aleykum salaam. Saar woo xam ne ñu ngi ko tudde suratul Anfal. Suratul Anfal nag madaniya la, mooy mi ngi wàcc Madina. Waaleykum salaam. Amut lenn loo xam ne wàcc na Makka, lépp mi ngi wàcc Madina. Loolu la Ikrima wax, Jaabir ibn Zayd, ku mel ne Ata ak Alxasan, loolu lañ wax. Waaye nag Qurtubi ba tey saxal na ne Ibnu Abbas dafa wax ne hiya madaniya illa sabo ayat, juróom-ñaari aaya moo ci wàcc Makka, waaye yeneen aaya ci des yëpp Madina la wàcc. Juróom-ñaari aaya yi wàcc Makka mooy wa iz yamkuru bika alladina kafaru li yusbituka aw yaqtuluka aw yuxrijuka, ba keroog ngay am juróom-ñaari aaya. Saar wi nag dafa mel ni ki 70 aaya la ak juróom-benn. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko jàng ci julli timis, moom suratul Anfal, ni ko Tabaraani génne ci sanad boo xam ne saxiix la an Abi Ayyuba. Aywa, mu ñëwee. Kon suratul Anfal mi ngi noonu, yonent bi alayhi salaatu wasalaam daana ko jàng ci julli timis. Daana ko jàng ci julli timis, ñaari rakka yi la koy séddale. Bu jàngee rakka bi genn wàll gi, benn rakka bi ci des mu jàng geneen wàll gi ci des. Loolu nag defe naa ko jiite woon sunu mbokk yi ci ak julli ci julli timis rawatina, mën naa am mu xaw a gudd ci ñoom. Su ko defee al anfaal, kenn ku nekk xam ne ne jam'u la, naflu wala nafal mooy mufrad bi. Bu ñu waxee al anfaal, li si julu mooy al ganima, mooy ak màng. Kenn ku nekk xam ne ni ak màng xeetu lislaam wii la ko Yàlla daganal, waaye daganu toon xeet yi fi jiitu woon, dana ci del siwaat. Bokk na ci liy firndeel ne baatu al anfaal li muy tekki mooy ganima, mooy waxu Antara ba ne ba mu ne woon inna ida axmara al waga nurwi al qana wa naifu inda maqasimi al anfaali. Nee na bu fekkee ne xeex bi dafa dem ba xonk curru, dañuy màndal suñuy xeej, buñ demee bay séddale màng yi nag nu fegu. An naflu nag li ci cosaan mooy ziyaada. Baatu an naflu li ci cosaan mooy ziyaada, mooy dolli. Lu tax ñu tudde ganima naflu? Ndaxte ziyaada la fi ma ahalla allahu li hadihi al umma mimma kaana muharraman ala gayrihim. Yeneen xeet yi fi jiitu woon Yàlla dafa araamaloon ci ñoom ñuy jëfandikoo, même buñ xeexoon ak seenum noonu la ñuy jële ci ñoom, Yàlla daf ko araamaloon ci ñoom ñu di ko jëfandikoo. Kon bu fekkee ne dañoo ñëw ci xeetu lislaam, dañuy gis ne suñu boroom da leen koo dollil, muy loo xam ne si dëgganulu ko woon ñi leen jiitu woon, moom mu dollil leen ko, muy loo xam ne du leen dagan. Wala ñu ne li tax ñu tuddee ko maana naflu, ndax kii jihaad kenn ku nekk xam ne Yàlla ma ngi ko dencal ab yool, su ca dolliwaatee jox ko nag lim jëlee ci noon bi, loolu itam day daal di nekk geneen dollent. Kenn ku nekk xam ne ci lañ jëlee baatum naafila. Naafila xam nañ ko, naafila mooy lu jàll farata lu nekk naafila la. Da nga dégg ci olof yi naan la na loolu di naafila rek la, maanaam lu jàll farata lu nekk naafila lay doon. Jëlee wala dul wala bu la Yàlla mayoon doomi doom, Yàlla na leen ko Yàlla may, maanaam muy ëpp sët ba tey naafila lay tudd. Gis nga alquran suñu borom subhanahu wa taala wax ne wa wahabna lahu isxaqa wa yaquba naafila. Xam nga doomi doom dafa dolleeku ci doom, dund ba sa borom jox la doom, yëmut ci loolu, waaye sa doom joojee juraat beneen doom, loolu ba tey des na ko tudde li nga xam ne mooy naafila. Léegi nag kon dafa mel ni ki masala mu njëkk mi aju ci suratul Anfal mooy sababu nuzul bi, lan moo tax mu wàcc. Saad ibnu Abi Waqaas nee na am na ñetti aay yoo xam ne ci man la ñu wàcc. Ba ca jiitu mooy an naflu, ñaareel mooy birul walidayn, ñetteel ba mooy sulus. Maanaam naflu muy lu ci wàllu ganima gi, Am na ci man la wàcc. Topp ñaari wajur yi itam am nañ aaye ca wàcc ci man la wàcc, ak lu aj ci wàllu sulus, maanaam ci wàllu miraas. Loolu mooy Mus'ab moo nu ko net li doomi Saad, nee na sama baay nee na Badar damaa indi jeesi wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko inna Allaha qad shafa sadri min al mushrikin, Yàlla day saafara na sama dënn ci mushrikin yi, la ma bëggoon lépp ci sama jeesi ji, dégg nga, maanaa am naa ko ci, maanaam la ma leen bëggoon a duma lépp def naa ko, waaye nag dama bëgg nga may ma jeesi ci, maanaam Yàlla saafara na sama xol ci mushrikin yi, maanaam jekku naa leen tey, def naa leen loo xam ne si sama xol sedd na ci, waaye nag ma bëggoon nga may ma jees ji. Yonent bi alayhi salatu wasalaam ne ma haada laysa laka wala lii, jees ji nga may ñaan moom ma ko, yow it moomoo ko. Nee na bi ma toogee ma daan ne waaw, man naa am day yonent bi alayhi salatu wasalaam joxaat jees ji keneen koo xam ne li ma def ci guerre bi sax defu ko ci. Nee na suuti yonent bi alayhi salatu wasalaam ne ma ñëw daan ne ma yaa ngi ma doon laaj loo xam ne dama ko moomutoon, waaye léegi maa ko moom. Daan ne ma mën nga koo jël. Loolu mooy yasalunaka anil anfal qul al anfalu lillahi wa rasul. Net li nañ ci itam ci asbaabu nuzul yi ni ko Ibnu Arabi waxe, Saïd Ibnu Jubayr nee na Saad Ibnu Abi Waqaas ak benn waay ci ansaar yi dañoo fekk benn jaasi boo xam ne dañ ko wàcc, xam naa booba noonu yaa ko bàyyi. Jaas ji nee ñu Saïd Ibnu al-Aas moo ko moomoon, ñoom ñaar ñëpp ñu ñëkkante ko comme bu ngeen seene lu ngeen bëggandoo rek, ñoom ñaar ñëpp kenn ku nekk ñu rotandoo. Saad ne ko huwa lii maa ko moom, ansaar bi ne ko huwa lii maa ko moom, ñu xëccoo ci loolu. Ansaar bi ne ko léegi kon dañ koy séddoo, dégg nga, ndax ñoo ko gisandoo ñoo rotandoo itam. Mu ne ko bala ma la koo jox dañuy dem ci yonent bi alayhi salatu salaam, bi ñu demee wax ko mbir mi ni mu demee, mu ne ko laysa laka ya Saad wala lil ansaari walakinahu lii. Kooku itam mën naa tekki qulil anfaalu lillah. Mu ne ko yow Saad moomuloo ko, ansaari bi yow tam moomuloo ko, waaye man maa ko moom. Ay bi wàcc mu yasalunaka anil anfaal. Daan ne nag ragalal Yàlla yow Saad yaag ansaar yi boobu, te li nga xam ne moo xawoon am seen diggante ci ñagas tuuti, ndax xaw a xuloo tuuti ci jaasi jooju noonu, ngeen jéem a yéwénal diggante boobu te ngeen topp Yàlla ak yonenteem. Kon lii wane ne màng muy ganima gi ñu jële ci noon bi dafa araamoon ci yeneen xeet yi ci des. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla daf maa gënal ci yeneen kaw anbiyaaw ci juróom-benn, ba ca jiitu mooy utiitu jawaamiul kalim, wala ma ci itteel mooy wa uxillat li liil ganaim, man dañ maa daganal ay ganaim te ña fi jiitu woon kenn daganul leen ko woon. Buxaari nettali na ci hadis boo xam ne mi ngi jóge ci Hammaam Ibnu Munabbih, mu jëlee ci Abi Hurayra, mu ne yonente bi alayhi salatu wasalaam nee na am na benn yonent ci yonente yi mu mas di xeex, wax aw nitam ne leen kenn koo xam ne dañ koo may soxna muy waaj a wéet ak moom te wéetagut ak moom bu ma topp. Xam nga bu ko toppee itam xelam day nekk foofu. Képp koo xam ne dangaa tabax kër te yëkkateegoo maanaa saqf ba muy xadd ba, bu ma topp, ndax ba tey sa xel du génn gun àddina. Koo xam ne dangaa jëndoon ay xar di xaar ñu jur, ba tey bu ma topp. Kon képp koo xam ne fii daal bàyyiwoo dara dara lu aju ci wàllu àddina, nga xam ne yow da ngay joxe sa bakkan ngir Yàlla, kooku laa bëgg mu topp ma. Nee na bi ñuy xeex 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 ba jege dëkk bi ñu war a ubbi, Yàlla def jant bi commencé bëgg a so, yonente boobu daal di wax jant bi ne ko innaki ma'mura wa ana ma'mur, dañ laa digal man tam dañ maa digal, allahumma ahbisha alayna, teel ma jant bi. Ñu téye jant bi ba suñu borom subhanahu wa taala ubbi dëkk boobu, ñu dajale xanaayim yëpp. Léegi bi ñu dajale xanaayim yi, xam nga dañ ko daan def ab jal bu mag a mag, sawara ñëw lekk ko, sawara moo daan ñëw lekk ko. Waaye biñ dajalee xanaayim yëpp sawara ñëwut, ñu ne sawara ñëw na waaye lekku. Mu daan ne inna fiikum xululan qabaliyan fal yubaayini min kulli qabila rajul, am na ku kottu dara ci biir giir yi, am na ci ko ci kottu dara, giir gu nekk na tànn benn waay mu ñëw jaayanteeg man. Biñ jaayanteeg moom benn waay ab loxoom taq ci ma bi mu jaayante yonte bi jox ko loxo bi, loxo bi taq ci loxo bi yonte bi, mu daan ne ko yow giir gi nga bokk ci la xulul gi nekk, sa giir na ñëw kon jaayanteeg man. Ba jaayanteeg moom am ñetti nit ñoo xam ne wala ñaari nit ñoo xam ne seen loxo dafa taq ci loxo bi yonente boobu, mu ne leen yéen ñett ñi maanaam xulul bi génnu leen. Nee na ñu indi bi ra'sin misla ra'si baqaratin min adh-dhahab, loo xam ne xaw naa toll ne maanaam bopp nag ci or. Bi ñëwee ñu daal fekk dañ ko dencoon, ñu dikk teg ko ci kaw sawara wi daal di koy lekk. Ginnaaw bi nag la suñu borom subhanahu wa taala daganal xeetu yonente bi alayhi salatu wasalaam, bi mu gisee seenu néew doole, rawatina ca jamono boobee mu daganal leen ko ñu mën koo jëfandikoo. Ñaareelu masala bi mooy Badar, xam nañ ne lii ñuy wax ni ca la wàccoon.
Ibnu Qasim ak Ibnu Wahb jëlee nañ ci Malik ñu ne Badar mi ngi doonoon 17 fan ci Ramadan. Loolu la ñu wax, nga xam ne kon boo ko seetee day mel ne ginnaaw bi itam Ibnu Wahb dafa wax ne booba am at mooy soog a jàll ak genn wàll ci gàddaay gi. Booba ñu ngi soog a wëlbati xibla bi ñaari weer bi ñu wëlbatee xibla bi. Badar, yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa ànd ak saxaaba yi. Ba ñu demee ba ca yoon wa, Yàlla mi dara tawut, ndekete ab xeex dana am, te ñoom programme wuñu woon xeex boobu. Saar wi yëpp ci la ko suñu borom subhanahu wa taala daanaka nett li, mbaa li ci génn lu néew néew la. Am na ay baat yoo xam ne nag, ñetti baat yoo xam ne lu ma taraññeet la bala ñu dugg ci saar yi, mooy lu mel ne al anfal, lu mel ne al ghanaim, lu mel ne al fayu. Al anfal mooy liñ firi léegi, mooy jamu nafl, mooy lépp loo xam ne ziyaada la ak ndollent la rek, comme niñ ko leerale woon léegi. Ganima da ci daal di dugg, ndax lu dolleeku ci lu dagan xeet wii la. Ganima nag buñ ko waxee, dégg nga, mooy lépp loo xam ne dañ ko jëlee ci alal yéefar yi te ab xeex jox nu ko. Bu dee fay u nag mooy lépp loo xam ne si dañ koo jëlee ci yéefar yi waaye xeexunu, bu dañoo song dëkk bi yéefar bi rek ñu génn daw wàcc fa seen alal jooju. Fa ma awjaftum alayhi min xaylin wala rikabin. Su boobaa loola la ñuy tuddee li nga xam ne si moom mooy naflu. Léegi naflu boobu, maa ngi jub, loola la ñuy tuddee fayu. Al anfaal wu ñetti wax am na ci fan lay génn, man naflu bi fan lay génn. Am na ñu ne ci xumus bi lay génn, buñ jëlee ganaayim yi dañ koy séddale juróomi xaaj, juróomeel bi moom la ñuy jël ñu génn ci li nga xam ne mooy naflu boobu. Am ñu ne maanaam bala ñu koo xaaj, bala ñu koo séddale dara ci rasul ganima bi rek, foofu la ñuy jëlee li nga xam ne si mooy naflu bi. Ku imaam gis ne dalaa war a dolli, dalaa war a dolli, mu dolli la. Waaye dafa mel ni ki li nga xam ne si moom la ñu wéral mooy ci xumus bi lay génn. Ci xumus bi maanaam buñ jëlee ganaim yooyu ñu séddale ko juróomi xaaj, juróomeel boobu noonu yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom moo ko moomee. Su ko defee nag kum ci bëgg a jox mu jox ko. Yasalunaka anil anfal, danañu la laaj li nga xam ne mooy al anfal. Qul, na nga wax ne al anfaalu muy ganaim yooyu, lillahi, Yàlla moo ko moom awalan, Yàlla moo ko moom awalan, wa rasulihi, ak ndawam, fu leen neex ñu def ko fa. Kon yéen waru leen a am genn diingat bu ngeen di diingat atte bi Yàlla ak yonenteem. Su Yàlla attee ak yonenteem daal, da ngeen a war a gërëm ab atteem. Kon jàpp leen ne al anfal lillahi wa lir rasul, qul lil anfaalu lillahi wa rasul, Yàlla moo ko moom, ndax lépp mbir yi ci àddina bi yëpp Yàlla leen moom. Wa rasul maanaam moomeel la goo xam ne fii moomeelu cosaan la. Su ko defee nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom na ko, waaye nag da ko daan séddale moom, ndax da daan wax ne maa lii mimma afa allahu alaykum illa al xumus, li nga xam ne Yàlla daf koo delloo si waat ba mu agsi waat ci man te mu jóge ci yéefar yi, man xumus bi rek laa moom, te xumus bi itam ci yéen laa koy delloowaat, wal xumusu mardudun fiikum. Kon loolu yonent bi bu ko Yàlla moom loo itam teewul dafa wëlbati ko séddalewaat. Naflu boobu ñuy wax ñaari xaaj la, am na bu ñuy wax jaayis ak boo xam ne makruh la. Jaayis mooy buñ ko defee ginnaaw bu xeex bi jàllee, ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam defoon yow mu Xunayni, ne ko rey diw te am ay seede ne yaa ko rey, la nga jëlee ci moom yow laa ko jox. Bañ sib nag mooy xeexaguñ nga di ko wax, ndax boo buñ xeexaguñ nga di ko wax day mel ne kon nit ñi dañuy xeex ngir am lu mel noonu. Loolu moo tax ñu sib ko. Ginnaaw bi sax aay bi anfaal yëpp maanaam liñ daan jëlee ci mang yëpp yonent bi lañ ko joxoon, mu moom ko nu ko deex mu def ko ci. Ginnaaw bi nag la wa'lamu annama ghanimtum min shay'in wàcc, ñu soog ko séddale juróomi xaaj, juróomeel bi ñu soog ko jox yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Li ci des dañ ci agsi insha allahu taala, nañu ko séddale. Fattaqullaha, kon na ngeen ragal Yàlla subhanahu wa taala, wa aslihu, te ngeen yewinal zaata baynikum, maanaam li nekk seen diggante ci ak bañante, li nekk seen diggante ci ak dogonte, na ngeen ko yewinal ci bëggante ak soppante. Su boobaa seen baat yéen jullit ñi day daal di nekk benn baat. Dégg nga, la naroon a am ci di daggante kee di kenn ku nekk di beru sa moroom, loola subaa dafay daal di jóge. Fattaqullaha wa aslihu zaata baynikum di lu am solo, muy ragal Yàlla ba noppi sa digganteeg sa moroom lépp lu fa nar a dox ci ak mbañeel, ci wàllu iñaanante, nga fexe ba loolu ngeen jële ko. Bokk na ci wuute gi fi jotoon a am, saxaaba yi ci Badar bi ñuy xeex yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dafa am mbooloo moo xam ne dañoo ànd ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ko garde. Am ñoo xam ne dañoo dàq yéefar yi, dañ leen a dàq, Am ñoo xam ne fii ba mbooloo ma, masalan bu fekkoon ne 100 la ak 50, 50 yi di garde yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yeneen 50 yi des dem toppi noonu ba, yeneen 50 yi des li fi noonu bi bàyyi di ay xarak ay jaaysa yooyu ñu di ko dajale. Biñ noppee ñu wuute ci ba guddi jotee, ñenn ñi daane ñun ñu ko doon dajale ñun ñoo ko moom, yoonu kenn nekku ci. Xam nga rek ñu ngi doon xeex rek ngir jëm Yàlla, waaye àddina dafa yéeme, man affaire alal moo doy waar. Ñu ko doon dajale ñun ñoo ko moom, yoonu kenn nekku ci. Gaa ñi ne leen bu fekkoon ne dàqi wuñ noonu ba du ngeen ko mën a dajale. Ñële daan ne ñun ñi itam kadalika, maanaa nekkuñu woon sax di ko dajale, waaye yonent bi alayhi salaatu salaam lan doon garde. Ñu nekk ci xilaaf googu, wuute gu mel noonu, suñu borom subhanahu wa taala daal di koy jël ci seen lox, nga xam ne maanaam mayu ci kenn, aleykum salaam, mayu ci kenn droit, mu jël lépp jox yonent bi alayhi salaatu salaam, léegi nu ko neex mu def ci. Loolu mooy qulil anfaalu lillahi wa rasul wattaqullaha, kon nag ragal leen Yàlla, wa aslihu daata baynikum wa atiu llaha, te ngeen topp Yàlla, wa rasulahu in kuntum muminin. Ndax ngëm bu nekkee ci doomu aadama, ngëm googu da koy woo ci mu topp Yàlla, topp yonente bi alayhi salatu wasalaam. Koo xam ne topp Yàlla, topp yonente bi, kooku sa ngëm boo ko waxee itam maanaam Yàlla saxalu. Ngëm nag dafa nekk ñaari xaaj. Am na ngëm goo xam ne fii waris naa tagg boroom, ak ngëm goo xam ne fii yées na lool. Suñu boroom nag indi fii gan ngëm mooy ngëm gi nga xam ne mooy wane ne kii jullit piir la, lu ma di lijjanti jullit piir ni ko suñu boroom subhanahu wa taala soxla. Suñu boroom ne innamal muminuuna, ñi nga xam ne ay muminuun lañ, innama adaatu xasrin la, innamal muminuuna, ñi nga xam ne ay muminuun lañ dëgg-dëgg, alladina mooy ñi nga xam ne ida dukira allah, suñ tuddee Yàlla, wajilat day daal di tiit qulubuhum seeni xol. Kon jullit dëgg-dëgg awalan mooy koo xam ne boo tuddee Yàlla rek, ida dukira allah, xam nga dañ ko binaa lil majhul, waxuñu bu ko kenn tuddee, waaye buñ tuddee Yàlla rek maanaa day daal di tiit. Tudd googu ñu tudd Yàlla boroomam, ragal ko, jural ko li nga xam ne mooy xasiyam. Loolu walilahi almasalul ala. Da ngay gis ay nit ñoo xam ne ñu dajaloo di def loo xam ne ab safaan la, ñu jékki-jékki daal ne police, mboolem ñu jiite woon mbir ma, da ngay daal gis kenn ku nekk bu la neex ak bu la naqaree dana am lu dugg ci sa biir xol loo xam ne am tiit lay doon, te seeni moroom rek la, seeni moroom la yoo xam ne fii ñàkk dëng dëng moo tax ñu tiit, ñu tiital leen. Kon jullit bi saa boo xamee ne tudd nañ Yàlla subhanahu wa taala mi nga xam ne moo yilif lépp te jekk ko ci wet gu nekk, maanaa bokk na ci melokaanam wi gën a rëy moom mooy mu tiit. Wajilat qulubuhum, maanaa seeni xol nekk xol yoo xam ne yu tiit lay doon, nga xam ne bu naroon a def ak mooy Yàlla, fàttali gi nga koy fàttali Yàlla dana tax mu bàyyi ko. Dégg nga, ndax dañoo ne maanaa ragal Yàlla mooy mandarga mi gën a rëy muy dox diggante nit ki ak mu def ay bakkaar. Wa ida tuliyat, ñaareel baa ngi mooy wa ida tuliyat alayhim ayatuhu, saa boo xamee ne jàngal nañ leen ayaati Yàlla yi, zaadathum, mu dolli leen moom aay yi imaanan, ngëm Yàlla. Loolu mooy lan? Saa buñ dee dégg kuy jàng alquran, dañ koy may nopp di ko teewlu ci seen xol, te su boobaa buñ ko teewloo rek faw seen ngëm day daal di dolleeku, ndax li ñuy wax tadabbur muy settantal, xam nga ci amalul qulub la bokk, xol a koy def, settantal xol moo koy def. Kon te boo settantalee faw ñaari biir dana am, mooy maanaam moo xam ne da nga koo réere woon léegi mu leer la, wala loo fàtte woon léegi nga daal di koy fàttaliku, wala sax sa xol bi maanaam xememteef jëm ci lu baax nekk ci, ak sopp li nga xam ne mooy taraangay borom bi subhanahu wa taala, wala tiit ci lépp loo xam ne suñu borom dala ko da koy tëkkoo ci alquran. Te loolu xam ngeen ne bokk na ci li nga xam ne day dolli ngëm. Kon bokk na ci melokaani julli dëgg-dëgg mooy buñ tuddee borom bi xol bi day tiit. Kooku awalan kenn ku nekk na ko natt ci boppam, ndax dañuy wax ne xolub doomu aadama dafa mel ni ki tuus tàndarma, buñ ko taal, dañ bu fekkee nañu tudd Yàlla dañ mel nañu koo taal, dañ koo taal xushariira, mel ne man day kotomu di xotom xotom jooju muy def, day wane maanaa xolub jullit bi ni mu war a mel ak xolub ki nga xam ne si du ab jullit. Jullit moom Yàlla daf ko war a tiitloo ci waxtu nekk. Saa buñ ko jàngalee alquran te mu dolli ko ngëm, ci ngay déggee ne alquran mënuñu koo ñàkk tafsir. Ndax lu tax mooy yow nan lañ lay jàngale aaya ab alquran, aaya ba di la dolli ngëm te xamoo aaya ba la muy wax, loolu xayru maaqul, xel nangu ko. Kon faaw da ngay xam aaya bi li muy wax ba buñ la ko jàngalee nga daal di amum tiit, xam li sa borom wax. Waaye nit ki nga xam ne tey ji masalan mi ngi waaj a dugg ci kàmb, nga di ko làkk pël, du ko tee naan ko wattandikul kàmb gi, du tee mu dugg ci, ndax xamul li ngay wax lu mu doon. Waaye su fekkee ne ma ngay waaj a dugg ci kàmb gi, nga làkk ko loo xam ne xam na ko, muy olof yi leer naa ñu dugg ci bopp bi, subaa dana taxaw xam ne mi ngi waaj a dugg ci kàmb. Kadalika alquran noonu la mel, saa bu nit xamee li ko Yàlla wax, saa bu nar a def ab safaan day mel ne aaya yi ñu naan ko déedéet. Saa bu amee lu nar a ñëw loo xam ne sax da ko dañ ko wax nii rek mu bëgg koo jël, aaya alquran yi nay daan gis ñu njëkkante mel ne dañuy taxaw ci bunt bi ne ko lii kat lii moo tee wérut nangam ak nangam. Wa iza tuliyat alayhim ayatu zaadatum imanan. Ñetteelu sart bi mooy wa ala rabbihim yatawakkaluun, te it ci Yàlla rek la ñuy sukkandiku itam. Kooku bokk na ci melokaanu jullit dëgg-dëgg mooy du sukkandiku ci ku dul Yàlla subhanahu wa taala, ndax ab jullit buy sukkandiku day sukkandiku ci loo xam ne fii day dund te du faatu. Wa tawakkal ala alxayyi alladi Laa yamut. Sukkandiku du leen lu dul lu wóor, lu dëgër. Xam nga fii ma teg sama ginnaaw gi tey ji, moo waroon ne ab sees la boo xam ne fi woyof na, du ma ko ci teg. Waaye bi ma wóoree ne fi mu toll nii lu ma puus puus maanaam mën na maa attan, foofu laay jël sama ginnaaw ma di ko fi def. Kadalika borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ne la ngay waaj a wéeru moo ko sàkk, te it la nga defee ne moo ca wóor moo ko ca def, kooku nga wéeru ci moom da koy daal di gën. Mais Sëriñ Tuubaa mi ngi bind ci barab wa in tawakkalta ala mawlaaka yarzuqka baghtatan fa xaawil zaaka. Soo sukkandikoo ci sa borom dana la wërsëgal wërsëg wala bett lool, nee na jéem ko nga def ko, boo koy def rek di ko gis. Loolu day esprit aaya ba rek, wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuhu. Ku sukkandiku ci Yàlla, Yàlla doy la sëkk. Ku sukkandiku ci Yàlla, maa doomu aadama sax xel mi rek boo ko bàyyi woon nii nga laaj ko ne ko maanaam sukkandiku ci Yàlla ak sukkandiku ci lu Yàlla, loolu xayru maqul sax muy sukkandiku ci lu dul borom subhanahu wa taala mi nga xam ne moo ko sàkk. Kon bokk na ci melokaani jullit ñi mooy ñi nga xam ne wa ala rabbihim yatawakkaluun. Wax gi Yàlla wax ne yatawakkaluuna ala rabbihim, wa ala rabbihim yatawakkaluun, te waxut wa yatawakkaluuna ala rabbihim, loolu min baabi taqdimil maamuli ala al aamil la ci njàng balaa xam nañ xasru la, mooy duñ sukkandiku ci lu dul Yàlla subhanahu wa taala. Dégg nga, su ko defee ñeenteel bi mooy alladina ñi nga xam ne yuqimuuna salaa, dañuy taxawal julli yi, moo xam julli farata la, moo xam julli naafila la, di ko taxawee maanaam bi amaliha zahira wal batina, mooy rukoo yi mat, sujood yi mat, waaye la aju ci wàllu batin itam mooy teewlu xol bi itam kadalika di am, te loolu moom mooy ruuxu salaa. Qad aflaha al muminuuna alladina fi salatihim xaashi'un wa yunfiquuna mimma razaqnahum, di dundale itam ci li nga xam ne moom lañ leen wërsëgal, ay nafaqaatul waajiba lu mel ne azakaat yi ak kafaaraat yi ak nafaqa yi nga xam ne si ci seen i soxna la leen war wala seen i jegeñaale. Borom bi subhanahu wa taala nee na ñooñu noonu, ulaika gaa ñooñu, hum ñoom al muminuuna, ñoom dong ñooy ñi gëm xaqan dëgg-dëgg, ndax ñoo boole diggante lislaam ak iman. Ndax lislaam mooy lu ñuy pratiquer, lu ñuy pratiquer mooy julli, joxe azak, ak iman mooy lu mel ne wëkkëri lu ci Yàlla subhanahu wa taala, ak buñ tuddee Yàlla sa xol di tiit, ak buñ jàngee alquran mu lay gën a dolli ngëm. Xam nga loolu wàllu iman la. Kon boole nañ diggante islam ak li nga xam ne mooy iman, al iman wala islam boole nañ ko. Nga xam ne kon léegi leeralaale ne àq yi nga xam ne Yàlla dañ ko ameel ñoom Yàlla, muy di ko tiital, seen ngëm di dolleeku ci moom, ak àq yi ñu ameel jaam ñi te mooy di joxe azaka ak yu demee noonu. Waaye boo gisee suñu borom waxul ne alladina yuqimuuna salaa, jiitalut loolu, waaye dafa jiital ñi nga xam ne ida dukira allah wajalat qulubuhum, ndax xol su ragalee Yàlla yii ñuy wax yëpp ci lay soog a ñëw, mooy ci la nit ki soog a jullee, ci lay nanga joxe azaka. Waaye bu fekkee ne xol bi ragalut borom subhanahu wa taala, yëpp ñu doon wax du mën a nekk. Kon mi ngi noonu, ulaika humul muminuuna haqqan, borom bi nee na lahum ñeel na leen darajatun inda rabbihim, ay daraja yu kawe fa seen borom, wa magfiratun ak njéggal, wa rizqun ak wërsëg woo xam ne karimun wu tedd la, te mooy leen suñu borom subhanahu wa taala waajal fii daari karamatihi, loo xam ne bët mosu koo teg bët, nopp mosu koo dégg, musta sax toq ci xolum doomu aadama. Kon loolu day wane ne képp koo xam ne àggoo fii ñuy wax sa ngëm, duñ wax ne gëmoo, waaye nag sa ngëm matagut. Képp koo xam ne àggoo maanaam jëloo ñi tey jafe na, mooy jëlandoo yëpp. Awalan buñ tuddee Yàlla saxul tiit, ida dukira allah wajilat qulubuhum. Ku ko mën a tudd nag, ku mën a doon, ndax waxuñu ida zakara muhammadun an allah, déedéet, dañ ko binaa lil majhul pour ñu bàyyi ko mu nekk umum. Ku ko mën a tudd rek. Wa ida tuliyat alayhim ayatuhu, bu ñu leen jàngalee ay alquran yi mu doon leen ngëm, te it Yàlla dong nga la ñuy sukkandiku. Ñeenteel bi mooy dañuy taxawal ay julli, dégg nga, dañuy joxe azaka. Ñooñu ñooy ñi nga xam juróom yi kum daje ci yow ku gëm dëgg la, te it la ko Yàlla waajal maanaam mi ngi ci kanam. Yàlla nañu Yàlla xéewale juróom yëpp dañu jiit. Kama axrajaka rabbuka min baytika bil haqqi, maanaam kama axrajaka jooju ak wuute da cee am ci boroom xam-xam yi, maanaam kama ji ci ban place la taxaw. Dañoo wax ne ci barab bi mu taxaw barabu nasab la, am na ñu ko wax ci boroom xam yi nee ñu barab bi mu taxaw barabu nasab la. Su boobaa kon ana nu ñuy taqdiire, ana nu ñuy nattalee? Dañuy wax ne ni ki nga xamee ne biñ dee wuute ci ndax anfaal yooyu ñoom jullit ñi ñoo ko war a moomee wala waruñu koo moom, te Yàlla saxal ne yow rek yaa ko moom, yaa ko moom, te Yàlla borom bi subhanahu wa taala saxal ne yow yaa moomee li nga xam ne mooy anfaal yooyu. Kama axrajak, maanaam al anfaalu saabita lak, anfaal yooyu saabita lak, sax na ñeel la. Kama axrajaka rabbuka min baytika bil xaq, ni ki nga xamee ne sa boroom daf laa génne woon nga génn min baytika, te mooy nga génn Madina, nga génn Madina war a jàkkaarloo ak noon bi bil xaq ci ak dëgg. Kadalika kon mbirum ganaim yi na nga ci jëfandikoo sa coobare, ku la neex nga jox, donte saxaaba yi sax am na ñu koy sib, ndax lenn ci saxaaba yi dañ doon yonent bi alayhi salaatu wasalaam, léeg-léeg nga gis ko ñëw jàpp ab trison mu ne ko jëlal, Ñu bëree bëri dañoo ñëw xeex nañ ba sonn waaye jàpp ñu kenn. Bu ko defee ñu naan am na ñoo xam ne fi ñu ngi leen di jox ay pétition te ñun joxuñ ñu. Suñu borom subhanahu wa taala wane ne ni nga xamee ne anfaal yooyu dafa sax ñeel la nga war koo jëfandikoo nu la neex, kadalika itam noonu la la sa borom génne nga bàyyi ko Madina bil xaq te teg ko ci ak dëgg. Ndax jamono bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam di génn am na ñoo xam ne maanaam dañ ca xawoon a am xaw a sikk sàkk tuuti, dañoo xawoon a am sikk sàkka, maanaam xeex bi neexu leen woon daal. Comme ni nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni mu seddalee woon xanaa yi xëy na ñoom biñ ci xamagul lu ci Yàlla te xaw leen a am na ñoo xam ne xawoon nañu am sikk sàkk tuuti. Wa inna fariqan min al muminina la kaarihuun, nee na am na ab kuréel ci ñi gëm Yàlla jamono bi ngay génn la kaarihuuna dañoo sib génn gi, ndax alquran nee na kutiba alaykumul qitaalu wa huwa kurhun lakum, guerre xeex dañ koo farataal ci yéen waaye seen bakkan bëgg ko dem di reyantee comme noonu. Waaye wa asa an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum, léegi ngeen di sib dara te mooy bañ a xeex ak noonu bi te loolu yées ci yéen, ndax lu ko may noonu bi da leen di not, du ngeen mën a dund seen diin. Wa asa an takrahu shay'an, léeg-léeg ngeen sib dara wa huwa xayrun lakum, moo gën ci yéen, mooy xeex gi ngeen di xeex ak noonu ba mujj maanaam l'islam tasaaroo ngeen mën ko dund nu mu leen neexee, loolu seen bakkan bëgg ko waaye moo gën. Kon jamono bi ngeen di génn maanaam ab kuréel ci ñi gëm Yàlla, xam nga loolu daqonte wut ak ngëm gi. Wa inna fariqan min al muminina la kaarihun kama axrajaka fi xaali karahatihim li dalik, ndax yonte bi alayhi salatu wasalaam da leen wax ne suñu borom dig na leen kenn ci ñaari taifa yi. Xam nga yonte bi alayhi salatu wasalaam daa toog ba yàgg mu ne Abu Sufyaan day génn na yor alal ju dul jeex bàyyi ko Màkka jëm Saam, léegi nag damaa bëgg nu génn nu kari ko, ndax booba dagan nañu kari jullit ñi boobu ñu ngi Madina. Maanaam Abu Sufyaan mi ngi ànd ak mbooloo jëm fan Màkka, maanaam jóge Saam war a dem Màkka, muy alal yi waa Màkka jëpp. Sallallahu alayhi wa sallam wax saxaaba yi di leen tee ñoo dem ñu kari ko. Ñenn ñi jàpp ñu ne ab xeex dana am, ñenn ñi jug, ñenn ñi jugut. Yàlla def Abu Sufyaan avant muy ñëw muy gëstu ba mu wóor ko ne fi mu toll yonent baa ngi ci yoon yi, mu yónni Amru ibnu Damdam al-Ghifari mu dem Makka wax gaaña ne leen bay ba ngeen ñëw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga lu ngeen gaaw rek maanaam xeeb leen ko. Ndekete yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi mu àndaloon bëggutoon sax xeex di am, waaye suñu borom subhanahu wa ta'ala moo bëggu xeexam, moom moo taal xeex. Walakin li yaqdi allahu amran kaana maf'ulan li yahlika man halaka an bayina wa yahya man hayya an bayina. Moom ñoom bëgguñu woon a xeex, suñu borom moo bëgg xeexam. Moo tax jamono bi ñuy génn bi ñu ne am na ñoo xam ne fi maanaam wa inna fariqa min al muminina la kaarihun, même yu jaadiluuna ko ñi ngi biijoo yow fil xaq ci dëgg te mooy xeex bi nga war a xeex baada ma tabayyana lahum, gannaaw boo xamee ne leer na leen ne yow doo def lu dul lu la Yàlla digal, waaye ànd ak loolu maanaam ñi ngi xaw a am maanaam ak biijoo daal. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag ne leen Yàlla dig na ma benn immal iiru wa immal nafiir. Xam nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam Yàlla daa def mu dem ba ca yoonoo far ñee raw ko raw, léegi mu bëgg a dëpp far waa Màkka ndekete ñoom tam ñu ngi génn war a tase ak ñoom, nga xam ne fi mu toll nii xeex rek fi suuf. Mu wax ak saxaaba yi kenn ku nekk mu laaj la xalaat. Abubakar moo njëkk a wax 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 ju rafet, Omar topp ci wax wax ju rafet, Saad ibn Muaaz wax wax ju rafet, ne ko imdi lima amaraka Allah, jëmal fi la Yàlla jëmloo, ñu ngi lay waatal ci Yàlla ne duñ la wax mukk la mu niti Moussa yi waxoon Moussa ne ko maanaam idhab anta wa rabbuka, ñun dañ naan la idhab anta wa rabbuka fa qaatila inna ma'akum ala muqatilun, foo jëm ñu ànd ak yow xeex. Ñeneen wax lu am solo ne ko liñ la bëgg a xamal mooy géej gaa ngi nii, bis boo ko waxoon boo ko xuusoon danañ ko ànd ak yow xuus ko. Sallallahu alayhi wasallam daal di bég daan ne siiru ala barakatillah, yow dox leen ñu dem ci barkeb suñu borom subhanahu wa taala, daan ne gaa ñi maa ngi leen di gis kenn ku nekk maa ngi gis fi ngay daanu, laka anni ara masaari al qawm, fenn fu nekk yonte bi ne diw sàngam fii lay daanu, diw sàngam fii lay daanu, te guerre bi dëkkut, suñu borom wan ko kenn ku nekk fa muy daanu. Loolu mooy li Sëñ Tuubaa di junj naan saxaaba yi ñi ñu doon xeexal yonte bi da leen a tàggee ba pare. Wa qaatalu man qad naahumu shafiu shufaa, maanaam bi ñuy xeex ak ñooñu boo fekkee yonte bi sallallahu alayhi wasallam kenn ku nekk bi Yàlla wan na ko fi muy daanu. Bi loolu amee yonte bi alayhi salaatu wasalaam daa di nekkoon nañu dem, am ñu ko wax ne ko Madina bàyyi nañ fa ay nit yoo xam ne fii amoon nañ pëstéefum ñëw fekke guerre bi waaye Yàlla daf koo dogalu. Te booba ñi ngi doon ñaata? 313 ñi ñuy xeexal war a doon 1000. Foofu nag foofu courage rek ak Yàlla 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 fay jàpp rek. Ka annama yusaquuna ilal mawti, mel na dañ leen di màng jëme leen ci dee, wa hum yanzurun. Xam nga waa joo xam ne fii dañ ne ko maanaam bant biñ ko war a yeew war ko faa rey war ko faa takk pour fetal ko, bant boobu noonu mi ngi koy seen di ko gis ni muy tiite. Saxaaba yi bi ñuy dem kasaalika tiit moom lañ yoroon. Waaye suñu borom way fàttaliku leen ba nga xamee ne Yàlla da leen a dig ihda taifatayni, benn ci ñaari kuréel yi. Xam nga benn yi suñu borom da leen a wax leneen, yonte bi daa gëm tuuti daal di yeewu daal di daal ne Yàlla dig na ma maanaam imal iiru wa imal nafiir, benn ma dab Abu Sufyaan ak lam àndal lépp, wala waa Makka maanaa Yàlla dimbale ma ma not leen, imal iiru wa imal nafiiru. Suñu borom ne fàttaliku leen ba leen Yàlla yi dig ihda taifatayni, Benn ci ñaari kuréel yooyu, muy kuréel bi àndoon ak Abu Sufyaan nga xam ne foofu moom moo dàqaloon jullit ñi ndax foofu xeex du fi am, ak beneen bi nga xam ne ñoo war a bàyyi ko Màkk, foofu moom tam dafa xaw a tar tuuti ndax kooku moom coono baa gën a bari. Maanaam moo tax ma ne annaha lakum, benn ci taayifa yi moom da ngeen ko moom, nu leen neex ngeen defe ko ci. Waaye wa tawadduuna, ngeen bëgg yéen jullit ñi, anna gayra zaati shawkati takunu lakum, maanaam bi amul dangar mooy boo Abu Sufyaan boobu nga xam ne moom daanaka ay ñaar ak ñett ak ñeent ak yooyu ñoo ca topp, moom ngeen bëggoon a jot ndax moo gënoon a sedd ci yéen. Wa tawadduuna anna gayra zaati shawkati takunu lakum, waaye Yàlla bëggul loolu. Yàlla ci wa yuridu llahu an yuhiqqa al xaqa, maanaam Yàlla dafa bëgg leeral dëgg. Wa yuridu llahu ay, ndax booba jamono booba noonu Yàlla jamono boobu bëgg na dëgg feeñ, ndax waa Màkka li ñu won yonente bi alayhi salaatu wasalaam, yonente bi salaatu wasalaam rañaane fa, jóge fa ñëw Madina, Yàlla dimbale ko xeex bi war a njëkk a tase ak ñoom. Kon ñoom buñ sañoon ñoom saxaaba yi maanaa la gën a sedd fa la ñuy gis mooy Abu Sufyaan ak ña àndal, waaye Yàlla moo bëggul li gën a sedd, Yàlla moo bëgg maanaam jullit ñi taseeg ñi nga xam ne ñooy yéefar yi. Wa yuridu llahu an yuxiqa alxaqa, Yàlla daa bëgg a feeñal dëgg. Wa yubtila al baatila, yàq ak neen ba mu jóge fi. Wa yamxaqal kaafiriin la, maanaam effacé li nga xam ne fi ah. Wa yuridu llahu an yuxiqa alxaqa bi kalimaat yi, mooy kalimaat yi nga xam ne ci la farataale woon jihaad. Wa yaqtaa, mu dagg daabiral kaafirina, mooy mujjug yéefar yi nga xam ne ab yéefar du fi taxawal ci kaw suuf. Li yuxiqa alxaqa, ngir Yàlla feeñal ak dëgg. Wa yubtila al baatila, maanaam yàq ak neen, donte yéefar yi sax walaw karihal mujrimun, ak bu naqaree yéefar rek, bu leen neex rek, bu leen naqaree, noonu lay demee. Kon mooy wax ne mbir yëpp suñu borom moo ciy doxal. Way walaw karihal kafirun, mooy yéefar yi ñoom buñ sañoon ak neen day tasaaroo, ak dëgg day suulu, waaye Yàlla bëggut loolu. Yàlla li mu bëgg mooy li yuxiqal xaqa, feeñal ak dëgg, wa yubtilal baatil, maanaam yàq ak neen, walaw karihal mujrimun. Yonent bi alayhi salaatu salaam dugg ci biir xaymaam boobu, dugg ci tuuti tuuti ba yàgg mu xaw a gëmeentu tuuti, daal di yeewu, daan ne bég leen, mbooloo mu dul jeex bàyyi ko nañ ci borom bi subhanahu wa taala. Jamono boobu yonent bi alayhi salaatu salaam mi ngi tàllal ay loxoom di ñaan, di ñaan, di ñaan, di ñaan, di ñaan, ba li nga xam ne si moom la tegoon fii kaala gi dafa wadd. Abubakar jël ko tegaat ko ci, ne ko li nga ñaan Yàlla doy na, sun borom lam la daaloon dana la ko jox. Ci jamono boobu nag ci la gëmeentu ngëmeentu lu xaw a woyof tuuti, daal di yeewu, daan ne bég leen, bég leen, wax ko jullit ñi. Dafa mel ne ki sun borom subhanahu wa taala yebal na madad, mooy am mboolooy malaayika yoo xam ne si ñu ngi ñëw, te it buñ ñëwee maanaam kenn ku nekk xam leen tax a jóg. Loolu la alquran di wax istastaxiisuuna, fàttaliku leen ba ngeen di xettali ko rabbakum seen borom. Loolu mooy wane istixaasa mooy sàkkun xettal ci Yàlla rek lañ koy def. Istastaxiisuuna rabbakum, boobu yonent baa ngi seen biir, waaye ñoom Yàlla la ñuy xettali ko. Fastajaaba lakum, Yàlla wuyu leen. Ana lu mu leen wuyu? Ne anni mumiddukum, danaa tëbbu leen bi alfin junni min al malaayika murdifiina, yoo xam ne dañuy toftaloo ñëw, bi alfin min al malaayika murdifin. Loolu nag Yàlla defu ko lu dul ngeen am mbégte. Wa ma jaalahu llahu illa bushra, Yàlla defut loolu lu dul bégal jullit ñi. Ndax Yàlla mënoon naa gañe xeex bi ci lu dul maanaam ay malaayika di wàcc, waaye daf koo def ngir bégal jullit ñi, jullit ñi yëg ne ñoom dong xeexuñu, am na ay malaayika ñuy xeex. Wali tatma inna, ak ngir mu dal bihi qulubukum, maanaam ay xel man cee dal. Xam nga sa xel day dal lool bu la wóoree ne yaa ngi xeex, waaye xeexoo yow dong, yaa ngi ànd ak malaayika di xeex. Waaye borom bi subhanahu wa taala bëgg a xam le ne malaayika yooyu noonu même dañoo wàcc, tegtalewul ne ñoom bu ñu wàccutoon ab ak ngañaay du am. Wa man nasru illa min indillah, ndimbal mënta bàyyi koo ci ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Même malaayika yi bu ñu ñëwee di xeex ak ñi nga xam ne ay yéefar la ñu dem, loolu tegtalewul ne bu ñu wàccutoon maanaa jullit ñi dañoo mënta gañe. Wa man nasru illa min indillah, inna Allaha, borom bi subhanahu wa taala aziz la, mooy ku kenn mënta noon la, waaye xakim, ku xereñ ci li muy def la. Fàttaliku leen ba nga xam ne yughashikum, mi ngi leen di muur annuaasa, ngëment. Jamono boobu ngir nga xam ne Yàlla daa bëgg jullit ñi gañe, mooy suñu borom subhanahu wa taala dafa yebal ngëmentu mu dal jullit ñi. Nga xam ne gis jullit bu yor jeesu ba yàgg mu wàcc ko ngir di nelaw. Xam nga ne kuy waaj a xeex comme noonu di nelaw kay mooy wane ne maanaam sa xel dal na. Noonu bu la wóor ne maanaam junni nit nga jàkkaar la ñoom, yow nga nekk juróom ñett téeméer ko ñett ba pare di nelaw. Suñu borom da leen a roof li nga xam ne mooy ngëmentu amana, mu nekk sécurité minhu, bàyyi ko ci Yàlla subhanahu wa taala, amana minhu. Loolu def dal na leen fële xaswatu Uhud. Am na julli ñoo xam dañ doon nelaw, nafiq yi ñoom mënuñoo nelaw, nafiq yi moom mënuñoo nelaw, ñoom waxtu nekk maanaam nuñ mën a fu ñu mën a jaar ba dem ñibbi la ñuy wax, waaye nelaw moom jegewuñ ko fenn. Moo tax borom subhanahu wa taala di wax foofa ne suma anzala alaykum min ba'dil ghammi amanatan nu'asan yaghsha ta'ifa minkum wa ta'ifa qad ahammathum Anfusahum, ñoom seen nu ñu rawalee seen bopp doy na leen sëkk. Kon ñenn ci jullit ñi ñoo doon gëmmentu di nelaw, ñenn ñi day nga gis ko yoru jeesi ba yàgg jeesi ji wadd ci ay loxoom daanu ci suuf. Amanatan minu borom bi subhaanahu wa taala ci guddi googu dafa wàcce am ndox mu bëree bëree bëri, fekk fi jullit ñi wàccoon ab ganus la, ndox mi wàcc daa di koy godron pour seen fas yi mën cee jaar jàll. Yéefar yi fi ñu wàccoon doonoon li nga xam ne fii maanaa mooy barab boo xam ne fii dafa bari woon suuf. Suñu borom subhanahu wa taala te wàccewu fa dara ngir lan? Buñ xëyee seen fas yi ngiroo, maanaam seen fas yi, xam nga jullit ñi bu fekkoon ne ndax taw bi wàccutoon, ñoom buñ xëyee seen fas yi du mën a jaar foofu ci ngiro ci suuf su bari soos. Moo tax suñu borom subhanahu wa taala wàcc fi tab ab taw, wa yunazzilu alaykum min as-samaa'i ma'an, Yàlla wàcce ci asamaan am ndox, li yutahhirakum bihi, ngir mu laabal leen ci. Ndax jamono boobu am na jullit ñoo xam dañoo nelaw ba gént war a sangu cangaayal janaba. Xam nga kuy nelaw di gént cangaayal janaba ba tey on ni yaa ngi ci sécurité. Buñ xëyee ñu war a laab, suñu borom wàcce am ndox ngir ñaar, muy laabal seen yaram, laabal seen biir. Buñ xëyee seen fas yi jaar ci kaw maanaa lu mel ne godron jàll, yéefari ñoom mënuñoo fexe ba génn foofu. Wa yunazzilu alaykum min as-samaa'i ma'an li yutahhirakum bi wa yudhiba ankum rijza shaytaan. Ndox moom itam Yàlla jubluwaat na ci leneen, mooy li seytaane doon roof ci seen biir xel yi, dégg nga, te mooy ragal ak tiit. Ndax jullit ñi ci commencement bi xawoon nañoo tiit, kaannamaa yusaaquuna ilal mawti wa hum yanzuruun. Waaye suñu borom subhaanahu wa taala maanaa dimbale leen ba maanaa jëlee ci seen jëmm yi li nga xam ne mooy rijza seytaan, loo xam ne seytaan yi moo ko defoon ci ñoom, mooy di leen tiitloo. Wala yarbita ala qulubikum, ak itam Yàlla mën a rab seen xol yi téye ko. Xam nga lawla in kaada la tubdi bihi lawla an rabatna ala qalbiha, nit ki bu amee aw fitu maanaam jàkkaarloog 1000 nit te moom mu nekk 300, moo ne Yàlla moo téye xol ba rek. Kon loolu ñu tuddee tasbit, di ñaan Yàlla dëgëral sa xol. Wala yarbita ala qulubikum wa yusabbita bihi al aqdam, ak it Yàlla mën a saxal ay ndëggu bihi ci taw boobu. Loolu mooy fas yi mën a jaar ci kaw jàll ci lu dul maanaam ñuy ngiro. Wala wa yusabbita bihi al aqdam. Fàttalikul id yuuxi rabbuka ila al malaika, ba nga xamee ne sa borom mi ngi wax yu malaayika yi naan leen anni maakum, na ngeen wax jullit ñi leen maa ngi ànd ak ñoom jullit ñi, maa ngi ànd ak ñoom ci di leen dimbale ak di leen tawfiqal. Fa sabbitu, na ngeen tasbit, na ngeen saxal xol yi ñi nga xam ne amanu, alladina amanu. Su ko defee man li may méngoo mooy sa ulqi, danaa wàcc arruba am tiit fi qulubi alladina kafaru. Ger bi kon moom daanaka mën ngaa wax ne Yàlla moo ger, ndax bu fekkee ne maanaam yéefar yi xol yi ñu waroon a amee ak njàmbaar pour xeex, xol yi Yàlla sànni na ci am tiit. Sa ulqi fi qulubi alladina kafaru, jullit ñi xëy xol yi nga xam ne ci lañ waroon a ragale, suñu borom tasbit na ko. Fa sabitu alladina amanu, sa ulqi fi qulubi alladina kafaru fadribu fawqa al anaq, ba Yàlla jox leen ñu ndigal ñu dóor kaw doq yi, maanaam ñu dagg doq yi. Wadribu minhum kulla banaan, banaan mooy baaraam yi. Loolu ndax ndigal li yonente yi, maanaam ñi mu àndal, yonente sallallahu alayhi wasallam ñi mu àndal muy saxaaba yi la Yàlla digal ñuy dóor ci kaw doq yi bu ñu yërëm ab yëfar jëru yërëm ak di dagg baaraam yi, wala malaayika lañ ko digal? Ñenn ñi ne malaayika lañ ko digal, moo tax am ci saxaaba yi ñu am ci ulama yi ñu wax ne maanaam malaayika yi doon nañ xeex. Am na ñoo xam ne si maanaam nee nañ xeexuñu woon, dégg nga. Loolu am na ay ulama yu ko wax. Boo gisee dafa mel ne li Sëriñ Tuubaa di juñ naan li adadin, dañoo ñëw li adad mais laa lil xam xeex taxu leen jóg, mooy dafa ànd ak ñooñu nga xam dañoo wax ne xeex taxu leen woon jóg. Waaye borom bi subhanahu wa taala zahirul Quran dafa mel ne bu fekkee ne ndigal li dafa jëm ci sa kii malaayika yi, kon dafa mel ne ñoom xeex nañ. Loolu itam dafa mel ne kii am nay saxaaba yu ko wax, nee nañ damay topp ab yéefar bay waaj a dagg bopp bi, ma gis bopp bi dagg. Kon dafa am leen te it ñoom biñ xeex bi jeexee nee nañ doon nañ gis ne képp koo xam ne malaayika moo dagg ay loxoom, boo ko xoolee day mel ne aw sawara moo ci nekk. Loolu moo tax lim boobu ñu gaaw a jeex, jullit ñi jàpp ñoom 70 rey ci ñoom 70, te jullit ñi defe naa liñ leen rey lu néew a néew a néew la. Xaswatu Badrin dañ ko jàngale woon, moo tax duñ ci jaaraat. Ku ci gën a bëgg am lu leer mën ngaa dem ci ginnaaw, lépp lépp nettali woon nañ. Salqi fi qulubi alladina kafaru ru'ba fadribu fawqa al a'naq wadribu minhum kulla banaan. Dalika sabab bi mooy bi annahum shaaqu llaha wa rasulahu, dañoo diingat Yàlla, diingat yonente bi alayhi salatu wasalaam. Loolu moo tax Yàlla ne nañ leen dumaa noonu te bu leen kenn yërëm. Fa inna Allaha, borom bi, shadidul iqaabi, ku tar mbugal la. Dalikum, mbugal moomu nga xam ne moo jàll, fa duuqu, mos leen ko. Wa anna lil kafirina adaba annaar, borom bi nee na wa anna adaba annaar lil kafirin, mbugalum sawara mi ngi xaar ñi nga xam ne ay yéefar lañ, dolli ci mbugal mi nga xam ne moo leen dal léegi. Dalikum fa duuqu wa anna lil kafirina adaba annaar. Yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, bu ngeen taseeg ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla, zahfan, ñuy mës mësi daw jëm si ci yéen, bu kenn daw. Falaa tuwalluhum, bu leen leen wanale, bu leen leen féetale ay adbar. Ay adbar, kenn ko ne xam ne kuy daw sa ginnaaw ngay wane. Wa man yuwalli, koo ci xam ne féetale na yawma idin, muy keroog, Ida laqitum la, ida laqitum alladina lu ñu wax? Ayo, ida laqitum alladina kafaru, maanaam yéen ñi gëm Yàlla, bu ngeen tafeek ñi nga xam dañoo weddi Yàlla, zaxfan ñuy mës mësi di ñëw, bu leen daw, falaa tuwalluhum, bu leen leen féetale ay adbaar. Wa man yuwallihim, képp koo xam ne féetale na leen yawma idin keroog. Moo tax sax ulama yi nee ñu daw ci guerre Badar rek la araamoon, waaye yeneen guerre yi ci des mën ngaa daw, waaye li gën a wóor mooy maanaam même beneen guerre bu mën a doon daw daa araam, ndax mi yonent sallallahu alayhi wasallam mi ngi ko boole ci kabaayir yi, bakkar yi gën a rëy, dem ba jàkkaarloo noonu di daw. Te it li koy wane ne maanaam du Badar dong mooy lii bi ko Yàlla nett ba fekk Badar jeex na bu yëpp. Yow may du baroo kenn du leen wa kenn koo xam ne wa képp koo xam ne da ngaa féetale, wa man yuwallihim yawma idin dubarahu illa mutaharrifan li qital, lu dul koo xam ne yéefar bi da koy dàq muy daw, waaye dafa maanaam daf ko bëgg a njuuy, daf ko bëgg a nax, daa bëgg mu topp ko, mu defee ne day daw bañ maanaam toll ci garab mu daal di wëlbatiku. Loolu maanaam stratégie ci wàllu guerre la, nit di la dàq mel ne da ngay daw te fekk doo. Illa mutaharrif li qital, wala koo xam ne mutahayiz ila fiha, dafa toog, dafa xeex ak yéefar bi, ñoom ñaar ñëpp ñuy kenn, affaire bi xaw koo jaaxal te ñoom ñaar moom moo ko ëpp doole, mu daw dugg ci biir beneen fi aba ca def, maanaam dem dugg ci biir kuréelu jullit ñi, ndax loolu moo gën a sedd. Illa mutaxa, kon yooyu ñooñu dañ ko seetee, ñooñu dawuñu. Aw mutaxayizan ila fiha, waaye ku dul kooku faqad baa, dellu na bi gadabin min Allah, ànd ak merom Yàlla, te it wa mawaahu jahannam, tàppukaayam ëllëg yawmal qiyaama, wal yaasu billah, mooy jahannam, wa bi isata bon na almasir. Borom bi subhanahu wa taala bi xeex bi jeexee mu ne falam taqtuluhum, réyu leen yéefar yi, yéen jullit ñi laay wax de, falam taqtuluhum, réyu leen yéefar yi, walakin Allah qatalahum, Yàlla leen rey. Loolu mooy wane ne wa ilayhi yurja'ul amru kulluhu, dafa Yàlla moo leen rey, sikk nekku ci. Dëgg la, jullit ñi ñoo doon jëfandikoo jees, qaatiluhum yu'adhibhum allahu bi aydikum wa yuxzihim wa yansurkum alayhim wa yashfi sudura qawmin muminin. Falam taqtuluhum walakin Allaha qatalahum. Wa ma ramayta, yow yonent bi alayhi salatu wasalaam, sànni woo, id ramayta, ba nga sànnee, sànni woo, walakin Allaha rama, waaye Yàlla moo sànni. Ndax yonent bi alayhi salatu wasalaam daa génn ci mbaar mi rek, tibb ci suuf si rek sànni ne shaatil wujuh, ay kanam yu bon. Maanaam bi mu tibbee suuf si nii, bi mu ko sànnee, mbooloo mi mënoon matoon nañ junni, kenn ku nekk sa bët ab pepp suuf dugg na ci. Loolu yonent bi defu ko. Yonent bi alayhi salatu wasalaam dëgg la moo tibb suuf si moo ko sànni, mais eggalewu ko ci ñoom, Yàlla moo ko eggale, parce que ab suuf si mën a dem ba àgg ci ñoom ñooñu, mu loolu yonent bi amul kàttan. Loolu nag borom bi subhanahu wa taala ne walakin Allaha rama, Yàlla mënoon naa def xeex bi ci boppam, yéen seen yoon du ci nekk, wala yubliyal muminina, waaye dafa bëgg a natt jullit ñi minhu balaan xasana. Xeex bi walaw shaa nu ko zalika walaw yashaa llahu lantasara minhum walakin li yabluwa baadakum bi baad. Bu sooboon Yàlla mën naa faagaagal yéefari ci ab xeex di am, waaye nag dafa bëgg a natt jullit ñi balaan xasanan, mu tekki ne inna Allaha sami, Yàlla ngi dégg tey alim. Dalikum wa anna Allaha, ngeen xam ne Yàlla muhinu kaydil kafirin, maanaam dana doy dil pexem yéefari. Yéefari luñ mën a fexe fexe fexe, Yàlla day jaar ca ron pexe ma, maanaa doyadil ko. Wa makaru makaran wa makarna makaran wa hum la yash'urun, fanzur kayfa kaana aqibatu makrihim inna dammarnahum wa qawmahum ajma'in. Kon pexe bu jubee rek daa fexe Yàlla ak Yàlla andi ci ba fa lillahi almakru jami'an, def naa ñoon ci alquran, fa lillahi almakru jami'an. Kon ku lay fexeel ku nekk maanaam jëru sax mu di la tiitloo, Yàlla ngi coroon nga, ndegam ko gëm Yàlla nga, inna Allaha yudafi'u an alladina amanu. Dalika wa anna Allaha muhinu kaydal kafirin. In tastaftixu faqad jaakum alfath wa in tantahu fa huwa xayrun lakum. Su fekkee ne da ngeen di istiftaax di jéem a xam ba xam guerre bi kan moo koy gañe, Abu Jahlin daa xëy daan ne Yàlla ku dàq dagg ak mbokk na nga dal ci kawam. Ndekete moom mi ngi ñaan Yàlla boobu téyewu ko, ndax yonent sallallahu alayhi wasallam la jàpp ne daa dagg ak mbokk, comme que daa jàpp dafa nekkoon ci seen biir ba yàgg mu génn ngir diine, mu jàpp ne yonent bi dafa dagg ak mbokk, mu ne aqta'una li rahim, ki ci gën a dàq dagg ak mbokk bu subaa na nga ko faagaagal. In tastaftixu faqad jaakumul fath, ndegam da ngeen doon istiftah, faqad jaakumul fath. Wa in tantahu, bu ngeen daytaloo bañ a xeex bàyyi xeex bi, fa huwa xayru lakum, moo gënoon ci yéen. Ah, lu ci topp, wa in ta'udu na'ud, bu ngeen delluwaatee ci guerre bi rek naxut nu dellusiwaat la Yàlla mooy wax. Wa in ta'udu na'ud, te it lu ngeen bëri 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 mbooloo du leen jëriñ tus, wala walan tughni ankum fi'atukum shay'an walaw kasurat. Lu tax wa anna Allaha ma'al mu'minin, Yàlla ngi ànd na ñi gëm Yàlla anto yéen. Walaw kasurat wa anna Allaha ma'al mu'minin. Lu ci topp, yaa ayyuha alladina amanu atiu llaha wa atiu rasul, yéen ñi gëm Yàlla topp leen Yàlla te topp yonent bi alayhi salatu wasalam, wala tawallaw.
Waaye naam, jazakumullah. Yaa alladina amanu atiu llah wa rasulahu, yéen ñi gëm Yàlla topp leen Yàlla te topp yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Wala tawallaw, bu leen wane ginnaaw, wa antum tasma'uun, te fekk booba yéen a ngi dégg ñu leen di jàngal alquran, ngeen dégg ndénkaane Yàlla yi, dénk ay laabireem, ba pare ànd ak loolu lépp ngeen bëgg a wane ginnaaw. Wala tawallaw anhu wa antum tasma'uun. Wala takunu, bu leen nekk kalladina, mel ne gaa ñooñu nga xam ne qaalu, nee na ñooy sami'na, dégg nañ, wa hum, te fekk laa yasma'uun, dégguñu dara. Loolu mooy yow di nga xam ne ñoom dañ naan sami'na wa asayna, dégg nañ waaye dañoo mooy. Wala wasma xayra musmi' wa ra'ayna layyan bi alsinatihim wa ta'nan fi diin. Kon bu leen bokk ci ñooñu. Borom bi subhanahu wa taala aaya bi mu ciy sësalee ci la ñuy taxaw, mu ne inna charra dawaabi inda Allah, maanaam ñi nga xam ne ñoo yées ci dawaab yi inda Allah, Yàlla lim bind ña ca yées ci ñoom, maanaam lim bind ña ca yées ci ñoom. Inna charra dawaabi inda Allah, inna charra dawaabi inda Allah. Ad dawaab mooy lépp loo xam ne mi ngi jukkat ci kaw suuf, la ca yées fa Yàlla asummu albukk, mooy ñi nga xam duñ dégg tey dañoo lu itam, maanaam duñu dégg tey dañoo lu, maanaam duñu dégg ak dégg tey duñu tudd lu baax itam, ndax seen dégg duñ ci jariñu, seen tudd gi itam duñ ci jariñu. Alladina ta mooy ñi nga xam ne laa yaqiluuna, amuñu xel, lépp loo xam ne fi njariñ ñe nekk na ca ñeel leen du tax ñu def njariñ loolee. Sumul bukkumu alladina laa yaqiluun. Borom bi subhanahu wa taala nag ne walaw alima allahu fihim, Yàlla bu xamoon ci ñoom ñooñu nga xam ne ak sumul bukkumu, bu Yàlla xamoon ci ñoom xayran aw yiw, la asmaahum, kon mu dégtal leen dégtal goo xam ne danañ ca mën a jariñu. Xam nga léeg-léeg doomu aadama dana dégg waaye du ci jariñ, mën a dégg ba noppi daal di jariñu, loolu du jaagi ne comme ñaa nga def ko de, dégg daal di jariñu kooku day fekk Yàlla dimbale la. Waaye ñeene boo gisee borom bi daa xamu, dafa Yàlla daa xam ne aw yiw nekkul ci ñoom, moo tax dégtalu leen dégtal guñ mën a jariñu. Walaw alima allahu fihim xayran la asmaahum, walaw asmaahum, bu leen dégtaloon, la tawallaw, ñu wane ginnaaw, wa hum mu'ridun. Kon loolu bokk na ci liy wane ne Yàlla dana xam yëf te ak seegul, min baabi annahu taala ya'lamu ash-shay'a qabla an yakun. Mooy walaw asmaahum, même bu leen dégtaloon bañ dégg itam, la tawallaw anhu, danañ wanaat ginnaaw loolu ñu dégg, wa hum mu'ridun. Ya ayyuha alladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli ida daakum lima yuxyikum. Yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, na ngeen di wuyu Yàlla, wuyu yonente bi bu leen wooyee ci loo xam ne lima yuxyikum mooy luy dundal seen xol. Saa buñ leen wooyee ci loo xam ne day dundal seen xol ngeen mën caa am ngëm Yàlla, na ngeen de wuyu ji. Te ngeen wattandiku nag te xam ne Yàlla buñ la wooyee ci lu baax ngay day naagal, boo moytuwul Yàlla boo demaat ba bëgg a jugaat demaat loolu doo ko man. Waalamu anna Allaha yaxulu bayna al mari wa qalbi, diggante nit kee xolam léeg-léeg Yàlla dafi jaarale ab baaram. Maanaam da ngay dégg lu baax bañ faa dem di day naagal, dem ba yàgg nga bëgg a jugaat, ñu dox sa digganteeg sa xol boobu, ndax xol mooy nangu. Waalamu anna Allaha yaxulu bayna al mari wa qalbihi wa annahu ilayhi tuhsharun. Bàyyi leen xel ne yéen ñëpp des na leen fang ngeen delluwaat ci Yàlla. Aay bi dañuy wan ne yonent bi alayhi salatu wasalaam bu nu fekkoon nuy julli sax bu nu wooyee dañuy dagg julli. Loolu lu sax la, lu wér la. Yonent bi alayhi salatu wasalaam nekk na ci biiru julli, déggal ab saxaaba nekk na ci biiru julli, yonent bi alayhi salatu wasalaam woo ko, dégg nga, mu àggale julli gi daal di ñëw, mu ne ko yow xanaa da ngaa dégg toon ma lay woo? Mu ne ko dama doon julli. Mu ne ko xanaa al saba lu la Yàlla wax, yaa ayyuha alladina amanu stajibu lillahi wa li rasuli ida daakum lima yuhyikum. Loolu mooy wane àq juree ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xeet yi, mooy boo doon julli yonent bi sallallahu alayhi wasallam woo la ci biir julli googu da nga koy dagg. Ñu ngi ñaan Yàlla mu bokk nu jëriñ ñun ñëpp. Sallallahu wa sallam baraka ala sayyidina Muhammad.